Ñu fàttali ko bu baax, guddik 26 jëm 27 ci weeru octobre atum 2015 nekkoon na loo xamante ni askanu Sénégal ci lañ yeewoon. Mu di mbir moo xam ne mu bettoon la ñu baree bari ak ni ñu doon yaakaare ne lu war a mën a am la tey ji. Mu di procès imam Alioune Badara Ndao mi ñu jàppe woon foofee ca Kaolack ci guddi googule, mu waroon jàkkaarloo ak yoon ginnaaw daanaka 2 at, atum 2015 presque ba 2018 presque def na ko ci biir kaso gi. Mais bu ñu ko xaymaa, 2 at la defoon ci li nga xam moo di kaso gi. Mais nag bis ba nga xamante ni moo nekkoon 19 ci weeru sulet atum 2018, ci lañ ko daaloon a àtte. Samba Ka, Samba Kane, bu ñu fàttali ko bu baax a baax, moo ko jotoon a acquitté ci boobu le procès ak lañ ko doon toppee ci lu jëm ci wàllum apologisme, li nga xam moo di terrorisme. Lañ ko daane woon mooy benn weeru kaso boo xam ne waru ko woon a tëdd, maanaam sursis, mooy la ñuy jàppoon ne dafa yor arme boo xamante ni c'est de façon illégale. Mais ginnaaw loolu nag ci la ñu dem ba maanaam janvier atum 2022, ci la cour d'appel bu Ndakaaru amalaat beneen appel bu yees ne acquittement bi ni mel dañ koy xoolaat, ne 28 ci weeru février atum 2022 ci lañ fas yéene waat ki nga xamante ni moo di imam Alioune Badara Ndao ci kanamu àttekat bi pour dégluwaat ko, xool ndax dañu koy acquitter de façon définitive wala ndax beneen wet ba moytul dina amaat beneen jàmmaar la boo xam ne digganteem ak yoon lay doon. Mais nag bu ñu fàtte ne nekkuloon unique personne bi nga xam ne moo la mbir mi yitteeloon, ndaxte toll nañ presque ci 29 ba 30 ca yeneen nit yoo xam ne état bu Sénégal tam mu ngi leen doon topp ci lu jëm ci wàllum procès imam Alioune Badara Ndao boobule. Ñenn ñi ñu daanoon leen daanaka lu toll ci 5 atu kaso. Mais moom imam Alioune Badara Ndao, mbir mi li ci gënoon doy waar amet mooy ci biir atte boobu, maanaam ki représenté woon, maanaam procureur bi ci boppam, dafa doon sàkku ñu daan imam Alioune Badara Ndao lu toll ci 30 at kaso yoo xam ne da koy boole liggéey bu mu sañ ta bañ. Mais bi ñu ñëwee ci bi wàllum acquittement bi, mu nekkoon loo xam ne lu bette woon la. Sénégal yi doon posé wu question que ne est-ce que l'état du Sénégal nekkul dafa trompé woon boppam ci li nga xam ne moo di boobu le dossier, ndax procureur dem bay sàkku 30 at, ñu mujjee ko daan lu toll ci benn weer bu mu dul tëdd. Mbir mi indi am ci xijaaxa, moo tax tamit lu jëm ci wàllu appel bi bettaat ñeneen. Tey jii ñu baree bari di poser ay questions yu bari loolu te wuutee. Ma dellu si waat yooyu les questions mooy ndax appelu imam Alioune Badara Ndao bi dafa wundu ci lu ñeewal li nga xam ne moo di xeexum mbirum homosexualité bi nga xam ne ñenn ci ñoom porte nañ boobu le combat devant l'état du Sénégal. Beneen bi mooy est-ce que nekkul une erreur bi ñu bëgg a rectifier cour d'appel bu Sénégal moo tax mu def li ni mel? Beneen question bi nga xam ne également ñu ngi koy poser mooy comment comprendre le fait que kenn ku ñuy toppee loo xamante ni ak doye bi mu mënti am, ñu xëy xëy acquitté ko, toogaat benn instant waat ko kanamu yoon? Qu'est-ce que ça signifie exactement?
Waaw, affaire imam Ndao de, xam naa ne damay bàyyi cheikh bi, xam moom déjà waa Saalum la ba pare, seeni ñooñ la ñoom waa kër diine yi. Cheikh bi, ma bàyyi la rek nga àddu ci li nga xam ne moom mooy problème mu imam Ndao gi nga xam ne jékkiwaat nañ ko.
Man lu ma ciy wax pour am ci liberté wax li ma bëgg a wax, dañuy jël imam Ndao teg na le wax ci fee yi. Gis nga, terroriste dafa bari façon.
Trop.
Ki nga xam ne moo téye fetal, kooku terroriste la. Mais ki leen di jox xaalis, nekk ci business am aussi, terroriste la. Waaye ki am kàddu di wax ak askan wi, di leen waare, di leen waxal lu mel noonu, kooku terroriste la. Ñetti leen yu bokkul àtte. Mu ngi mel ni rek ki defar sàngara bi, ki ko jaayee, ki ko naan. Donc ki defarutoon su defarul, ki jaay du jaay. Ki jaay bu jaayutoon, ki koy consommer du ko mun a jot ba di ko naan. Donc ñoom ñett dañuy mujj bokk àtte. Da ngay dem ci réew yi nga xam ne dañuy am terroriste. Terroriste dañuy am imam. Dañuy taxaw ci kaw minbar yi di indi aaya alxuraan, di indi ay hadis, mais di la wax loo xam ne dafay gën a tax yow di nga am envie rey nit ci turu diine.
Tout à fait.
Kenn du ne gisu ko. Donc loolu bu amee, imam boobu def loolu wala ustaas boobu wala journaliste boobu, kooku terroriste la. Beneen bi tamit, ki nga xam ne yor na xaalisam ay milliards, gis ay ndaw ñu dajaloo ne nangam, mu di leen pompe xaalis, borom alal boobu terroriste la. Ki nga xam ne amul xam-xam, amul alal, moom dooleem la am ak commitment ak determination pour ñu jox ko fetal mu mun a rey, kooku terroriste la. Léegi nag ñu indiwaat imaam Ndao ci lu ma bëgg a wax pour ñu mun a dégg. Moom gëmuma ni terroriste la bu téye fetal war a rey, ndax nit ku lewet la ci man su ma gis-gis. Mënuma koo àtte nag, waaye li ma gis ci moom sañ naa ko wax.
Ci nit bi nga xam.
Ci nit ku gëm Yàlla la ak yonantu ci waxinam, te musuma gis mu def bàkkaar. Kooku gëw ma ne dina téye fetal. Kooku gëw ma ne ustaas buy sàkku ndimbal pour ñu dimbale la, am nga alal joo jox nit. Gëw ma loolu. Kon set na ci ñaar ñooñu. Léegi nag, ndax ci waareem moom daf ci doon am kàddu yoo xam ne dafay mën a jax-jaxal xoli ndaw ñi ngir ñu pare nekk terroriste? Question la.
Ndax ci doxalinam dafa am benn rapport ak groupe terroriste yi, loi bi moo ci xam dara ak ñiy def recherche. Mais li wér te wóor mooy réew bu jaar yoon, soo jëlee lu mel ni baati terroriste nga teg ko kenn ci sa doomi réew, kenn koo xam ne du nit ko ordinaire, boroom xam-xam la, mag la, boroom njaboot la, kilifa la, imaam la, dëgg-dëgg li nga koy tuumal war na laa leer wala nga am ci certitude à 80%. Te boo jàppee kooku waruta setee noonu, ndax balaa ngay tuumal as gor war na laa leer. Mais boo ko jàppee nga tëj ko 2 at, tëj ko benn weer, lan nga ko jox luy koy dàmp ci temps boobu mu def? Ban taxawin nga am ci jàppale daara alxuraan xare yi mu doon amee pendant temps bi mu absenté en tant que nguur? Waaye nan nga war a jàkkaarloog askan wi setal ko, ndax gor ku ko tuumaal rey nga ko. Ku mel ni imaam war a wax ci Yàlla nga ne ko terrorisme, nga jàpp tëj 2 at ne non non non, benn weer. Lan la état bi war a def pour dëfal wala dàmp imam Alioune Ndao, dàmp ay soppeem, dàmpi doomam, dàmp taalibeem, mais dàmp aussi yeneen imam yi nga xam ne ñu ngi gis? Parce que benn journaliste boo ko toroxalee rek, ñëpp nga toroxal.
Tout à fait.
Bu dee métier mi jaar na yoon. Mais benn imam boo ko toroxalee, mbooleem imaamu Sénégal ak ulama ñoom nga toroxal. Te toroxal nit weesuwul tuumaal ko lu mel ni terroriste ba pare amoo ci lu la leer, setal ko. Donc problème bi dafay xaw a complexe, mais neen xam ne daal du ko téye fetal rek ku koy terroriste. Imam di ko li mu taalee Mali nii ñëpp gis neen ko, te ci turi l'islam la ko taalee. Kaale ñu nangam, kaale ñu nangam, neen leen nangam, dëkk bi yëpp génn, moo jur musiba mbaa bokkumba bi ñu nekkee. Kooku terroriste la. Mais nag am na ñu ko tuddee révolutionnaire. Non non non, révolutionnaire dëgg mooy ku bañ lu mu war a bañ ba pare dimbale nit ñi bañ bañ ko. Bu fekkee ne nag ci biir révolutionnaire dem na ba laaj jaasi, yonentu téye na jaasi, awma problème ci loolu. Mais révolution du commencé ci xaste ak merloo nit ñi, déedéet, loolu yàq la. Ak bii boo ci mën a am rek da nga yàq, ndax as réew suñ ko bokkee dafa am nuñ ko war a tëralee. Seydina Aliou bi mu demee ci coow yaay xalifa duma xalifa ba coow bëgg a jóg, daf ne man suur naa xilaafa gi, jël leen, maa ngay dem ngir lislaam am jàmm, ngir jullit ñi am jàmm. Looluy révolutionnaire. Mais lu jur fitna rek, pour man beneen tur la tudd. Benn nga doon saay-saay, bandi wala ku yarade ko.
Waaw, effectivement.
Jërëjëf Cheikh bi. Soxna Mati, kaaw Imam Ndao, affaire bi ñu yëkkatiwaat.
Man au fait bu ma déggaatee ñu ne dañ defaat appel, ça m'a un peu intrigué quoi, parce que dama ne jugement boo xam ne soo ko defee nit ba pare ba lépp jaar yoon ba mu dem, nga toogaat des années jékki-jékki woowaat ko, donc y a anguille sous roche. Soit état du Sénégal dañ leen woowaat ne leen ñu jugé waat.
Ñu réactiver Dossier bi.
waaw kay. Xoolaat dossier bi, ñan nag ñoo woote. Ah bon, on sait pas pour l'instant, mais bon, soo xoolee nu mu dossier bi nu ñu ko indiwaatee nii au devant de la scène, peut-être tamit coowal homosexualité bu ñu indi temps yi moo tax ñoom tamit ñu indiwaat beneen dossier, ñëwaat teg ko ci table. Man boog sama gis-gis loolu laa, loolu noonu laa ko xaw a gisee quoi, parce que affaire boo xam ne ça a été jugé il y a 3 ans, 4 ans, nga ñëwaat un bon jour yëkkatiwaat ko, ah, je ne pense pas que ne dina jur jàmm, parce que tamit imam Alioune Ndao ay jegeñaayam ñoom tamit ils sont prêts à aller jusqu'au bout, te je ne pense pas que ne dinañ nangu ñu jëlaat imam Ndao di ko dugal prison.
Merci beaucoup, soxna Aïcha.
Bon, peut-être ma fi ma ci daanelee laay tàmbalee rek. Déjà loo xam ne mbiru yoon la moom, yaakaar naa yoon moo ñu ci ëpp xam-xam, mais feneen fi mu daanelee rek fa laay waxee mooy déjà bu ñu yëkkatiwaatee dossier bi ni mel, yaakaar naa dinañ yëngalaat dëkk bi, te instant bi am na stabilité boo xamante ni mu ngi fi, mu ngi régner. Donc vaut mieux ñu bàyyi ko foofu mu stagné foofu, parce que ñu ngi dégg ci ay kàddu Karim Xrum Xax ci dimanche bi ñu weesu, ci bi ñu doon marché lii di homosexualité, mu naan Imam Ndao yaakaar naa ku ko laalati suñu kaw ngay jaar wala suñu ay néew wala lu ni mel. Donc yaakaar naa ne daal war nañu classe dossier bi, bu nekkee leer na, bu nekkee leerul tamit ñu jéem ko leeral, classe dossier bi ni mel, parce que des années tamit nit ki nekk na ci leneen fàtte, yow nga yëngalaat dossier boobu mën na defaat leneen. Te yaakaar naa fitna kenn du ko yee, parce que tey buñ jógee kërti kërti maara day taale tegaat ko loxo wala di koy gën a teg yenn ci daram, mën na yëngal dëkk bi, te jàmmi réew daal loo ko jëndee jar na ko amet.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar. Dama lay bàyyi nga daaneel ponk bi li mu wax teg ci deram. Dama lay nettali après benn histoire bu neex.
Daa bu jógee ci Imam Ndao, li nga ne teg ci deram dafa ma fàttali benn histoire.
Ah.
Naa leen ko nettali.
En fait, dafa xaw a doy waar, mais bu ñu xoolee bu baax au fond, ça ressemble que l'État du Sénégal s'est trop précipité sur ce dossier Imam Alioune Badara Ndao, ba finalité bi bu ñu ko xoolee dañ dugg ci loo xamante ni dem nañ ba jàpp ne il est temps ñu jël recul. Ci biir recul boobu nag moom moo indi maanaam lënt-lënt yi nga xam ne moo ci nekk, parce que dossier bi ci boobu moo bariwul lu leer. Ba pare encore, bu ñu xoolee bu baax ci wàllum yoon, ñoom ñoo ñu ci gën a xam dara. Tey fi nga war a jaar wala fi nga war a wut paramètres yooyu pour mën a amal benn jugement bi, da nga dem ba nekk loo xamante ni lu bloqué wu la. Mais bu ñu xoolee ci bu baax, du ñu mel ni ay ñoom Matar Joxaane, ñeneen ñi ñu jàppoon, parce que moom li ñu ko doon toppee mooy dafa fas yéene samp ci diwaanu Casamance benn base boo xamante ni ay wàllum terrorisme moom lay woote. Moom boo xoolee sax li ñu ko daan moo gën a métti li ñu daan ñoom imam, parce que moom daanaka 5 at ñoom romb nañ ko. Ñëwaat encore ci koo woo tey ci benn jugement. Xam nga procureur d'habitude dañ naan lu mu woote ci procès wala lu muy sàkku rek, même bu fekkee attekat bi joxewu ko sax, maanaam dina ko xaw a laal. Mais mbir mi moo xaw a contradictoire de trop. Imam bi ñuy def jugement bi, lu bare bare ci ay koppar yi ñu doon wax, téléphone yi ñu doon wax, wala lëkkaloo yi ñu doon wax, yooyu yëpp dafa bari woon diwaanu Nigéria. Mais gars ñi, il avait des problèmes pour mën a indi confirmation par rapport ak accusation yooyu. Ñi dem ba à la fin presque li ñu doon sàkku 30 ans nga jëlee ko ba dem ba fi mu mujjee mooy lenn kese lañ ko daane woon, mooy arme bi ñu gisoon ne yoroon na ko te nee nañ wàllu maq doom la, xaw ma nu ñu koy duppee de façon illégale. Donc finalité boo ko xoolee mooy y a beaucoup de contradictions. Nga demaat benn instant ça li muy gën a nirool mooy bëgg rectifier benn tir. Est-ce que nag dina nekk luy, en tout cas qu'il en soit, tu vois bien les activistes ak ñeneen ñi ko jege, ñoom nee nañ du ñu bàyyi mu sedd, te tey xam naa ne ñu bare bari ci ñoom dinañuy teew pour jéem a xool. Donc ñu xool fan la wane di mu jékki gëtam ci bu le dossier am en attendant.
Jërëjëf Babacar. Aïcha, dama lay nettali teg ci.